Ma jigéen, ñu dem directement ci Khalifa Ababacar Sall, ginnaaw bi mu sampee ab kuréelam ni daal na ngeen xam ne opposition bi ngeen doon laajte mi ngi fi dëgër këcc taxaw. Daal ñi nga xam ni ñoom ñooy Amadou Ba kii Amadou Ba, Bougane ak Barthélémy Dias ak ki nga xam ne nag moom mooy Karim Wade, ñoom bokkuñu ci. Waa ji nekkoon nag, mais boole nañ ko ci journal bi, mi ngi ci journal bi de. Ah kay, taf journal bi mi ngi ci.
Amadou ak Karim rek lañu wax.
Mais gisuñu ko ci quoi.
Yow koy waxal bi doole.
Modou.
Modou laay waxal.
Ñu def la mën a yam.
Saa ni la koy waxal, man xam nga daa am ku may waxal ci nopp bi. Ay ñu dem Babacar Gaye bi nga xam ni nee nañu PDS la nekkoon nag, waaye yëg nañu ni génnaat na fa, wax na ci, ñu dellusiwaat.
Jàpp naa ne Macky Sall bu trahiroon Amadou Ba du ko tànn. Deuxièmement, man bëggoon naa jàppale Amadou Ba. Jaar nañ foo xam ne rocci woon naa ndax taxawaayam ak jikko ji ma gisoon ci moom. Président Macky Sall moo insisté pour ma jàppale ko. Ñett, xam naa ci lu xew ci report bi. Loo xam ne nii li ci yàqu, Amadou Ba am na ci responsabilité.
Maanaam moom bëggul woon report.
Du dem, yemul sax bëgg report rek.
Waaw, mooy il a dit, pourtant affiché na ko ne moom il est contre le report de la
Loolu nga gis yow mooy exprimer ni bëgguma report.
Waaw, ñun lu ñu gisul kon.
Li nga gisul mooy président Macky Sall, choix am moo doon une élection inclusive. Ousmane Sonko, Karim Wade, Khalifa Sall, Amadou Ba ak keneen ku bëgg. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon APR féetee ak Amadou Ba ne voulait pas de ce schéma. C'est ça la vérité. Non, attends, c'est important. Et pourtant Macky Sall les a avertis. Circonstances yi ak les éléments d'information que j'ai en tant que chef de l'État, ñi nga xam ne ñooy Parti démocratique sénégalais, bu ñu bokkul ci élection yi, Ousmane Sonko bu ñu bokkul ci élection yi, Diomaye mi nekk ci biir kaso moo leen di gagné. Te man, je ne peux pas garder un futur président, je ne peux pas aussi garder un président élu. Vous n'avez qu'à prendre vos responsabilités. Loolu moo indi en réalité la loi d'amnistie pour que tout le monde participe à l'élection présidentielle. Kon wor mun na am ci biir APR, am na ñoo xam ne ànduñoo ak moom, ce qui est normal. Fii PDS d'abord bokku fa, mooy benn. PDS bokkul ci foo bi.
Lan moo tax PDS bokk ci?
Mënuma ko xam, bu ñu ñëwee fii nga laaj leen ko.
PDS.
Tout le monde a été consulté, tout le monde. Et je pense que man nee naa la waa PDS bu ñëwee dañ tontu fi lu tax bokkuñu. Mais en tout cas du seen njëriñ bu fekkee ne dañu bëgg a opposé wu. Même l'intercoalition baax na, mais gënul. Li gënoon mooy ñoom ñu xam ne dañu war a dem élection, ñi ñu jàkkaar loolu raw gàddu la, ànd def dynamique. Sénégal yi ñu ànd lañ bëgg a gis. Non, kenn ku nekk jaar sa yoon, ana résultat.
C'est vrai que intercoalition bi, ça pose un peu de problème.
Loolu Moom sax am na.
Mais moo ko yàq.
Par exemple si ay kii yu mel ni parcelle en fait.
Non, moo ko yàq, C'est ça la vérité.
Voilà, C'est ça.
Politiquement moom moo ko yàq.
Parce que
Il n'a été en coalition avec personne nulle part.
C'est ça.
D'accord.
Même à Dakar fii, jël na candidat encore que d'accord nag ñoom ci biir Dakar ba dugal nitam ci biir intercoalition bi, mu dem teg tab liste.
Mais parce que Góomu présidentiel bi wéragul rek xëy na moo tax.
D'accord.
Hein?
Góomu présidentiel yi moo wéragul rek mooy.
Kon na ko na leer. Góomu président ànduma ak yéen. Mais góomu présidentiel bu na jàpp ne nit dañ lay da ngay dem élection ñu gagné la, surtout mu nekk sa première élection présidentielle. Nga ànd ak ay nit ñu jox la 35%. Nga yaakaar ne yaa ko moom. Boo génnee, ña nga àndaloon ñooñu nga yaakaar ne dañ laa soxoree, mais ñu téye seen bopp wala ñu jaar seen yoonu boor. Donc je pense que débat bi warul nekk aujourd'hui entre Amadou Ba et l'opposition. Parce que Amadou Ba, j'estime que xanaa sañul di ànd ak le gouvernement actuel.
Mi ngi noonu, kooku mooy Babacar Gaye. Ma jigéen moom nag daf mel ni daal ku xaw a bëgg attaquer carrément Amadou Ba, mais daf mel ni am ay réserve. Dem na ba tuddee ko daal koo xam ne su dee bëgg naa ànd ak nguur gi na dem ànd ak moom. Amadou Ba nag def naa su fekkee ne comprendre naa li xew, parti boppam la yor, di doxal doxalu boppam. Lu tax nag ñu bëgg koo classé ci nguur gi moom? Ndax lim àndul ak ñoom Khalifa moo tax ñu bëgg koo def loolu wala?
Waaw, kii dafay nekk di manipuler, parce que su taxawee di wax ne kii Macky Sall moo tànnal boppam kii Amadou Ba ci élection yi ñu génn. Moom bu fekkee sénégalais yi dañuy nelaw, moom moo nekk ne di nelaw, waaye ñu nelawuñu.
Kan?
Parce que moom.
Babacar.
Waaw.
Babacar mi ne xaaju di xoole.
Sooy bu léegi yow naka nga mën waxee yow problème bi am bi Macky Sall di tànn sax candidat rek, problème dafa amoon ci seen biir parti bi. Ba mu jël responsabilité yëpp jalax ko kii paa bi.
Kan?
Paa bi nekkoon Assemblée nationale.
Mooy Modou Mame Diop.
Non.
Moustapha Niass.
Moustapha Niass. Ne ko demal nga gérer. Ñu dem ba ci biir ñu génn ne Amadou Ba moom moo tànn. Après nga gis coow yi ci commencé am.
Ñu wax ne Macky Sall xam naa choix bii nii après daal am na ay lëj-lëj yu ci amoon ba ñu dem Assemblée nationale ba jiiñ kii Amadou Ba mi ne moom moo corrompre juge yi. Ah, loolu yëpp xew fi, mu taxaw tey ne moom moo ko tànnaloon boppam. Te loolu ku boobu bu ñu koy def da lay leer ne loolu amul woon. Li ñu bëggoon mooy jaxase carte bi pour tànneefu Amadou Ba bii ñu mën ko soppi.
Ah, jaxase waa tànnaat.
Voilà.
Moo tax ñu dàqoon
muy wax ne Macky Sall dafa bëggoon élection yoo xamante ne ni Ousmane Sonko, Karim Wade, ñëpp ñooy bokk. Su fekkoon bëgg na ko kon doonu ko woon téye si téye bu njëkk.
Mais loolu sénégalais koy wax rek, mais Macky moom tànnoon na.
Son bu Tànnut.
Macky tànn.
Macky tànnul.
Parti ni mu toll.
Wallaay tànnul. Njiit boo ko nekkee, Alaaji mi yàgg na fi toog di wax ne gis nga sa ki la war a ji wuutu, dañ koy préparé lu yàgg. Macky moom préparé wu ko woon, dafa dem ba ci dernière minute bi mu jël lépp tëlax ko Moustapha Niasse. Ñoom ñu dem concerté wu ci seen biir, ñu xëy xëy ne ñu Amadou Ba mooy candidat bi. Campagne bi non seulement gisuloo benn leader bu mag bu génn gunge ko, moom Macky Sall ci jëmmi boppam ba élection législative yi mu jëloon Mimi Touré jiital ko, dangaa gisoon mu nekkoon sur le terrain.
Mais campagne installation bi, jour bi ñu koy installé, Macky Sall ñëw toog, Moustapha Niasse toog, Macky takkal ko kaala googu, mooy bi ñuy installé di ko samp. Ma jigéen nag loolu ku mu doy lu lay doy.
Son yi bu
Loolu kay bu amee mënoo ni ma nag Macky tànnul.
Son yi bu loolu sax dama si romb, mooy lii may wax mooy le fait mu ñu ne ñoom bokkuñu ci kii bi.
Kan?
Kiiwu kii bi, front bu bees bii. Parce que nee na du ànd ak ñi mu trahir. Ñoom ñëpp ñoo yem, ndax ñoom ñoo ñu di àndaat. Ñoom ñoo ñu ànd noonu. Ñoom ñoo doon weerante démb, ñoo doon xasante démb. Abdou Mbow boo ko gisee mu toog ci kanamu kii Khalifa Ababacar Sall, te démb bi ñuy dindi immunité parlementaire am, moom defe naa mu ngi woon Assemblée nationale, bokkoon na ci ñu ko voté. Kon donc ñoom seen ànd bi la ñu ci wax démb ci takku show la rek. Ànd boo xamante ne nii la xewoon ci bële passé, sàmm sa kàddu ak atel boobu pour élection yi jàll, loolu moom moo si am. Moom nag bu waree ànd ak pouvoir, moom du moom mooy taxaw di wax bu ko neexee na dem def ko, parce que Amadou Ba magum jëmm la, il est responsable, donc lu muy def du moom moo ko koy wax.
D'accord.
Voilà.
Lu tax lu jóg nii daa bëgg a ànd ak nguur gi, te pourtant sa ay discours am ak discours nguur gi bokkul, te lu jóg nii daa bëgg a ànd ak nguur gi?
Waaw, ni mu waxee ne sax bu fekkee dafa bëgg a dem ànd ak nguur gi sax, mooy que ni ñoom fa ñu nekkoon juguñu fa ba tey, parce que dafa mel ni nguur gi fi toog moom ñoom duñu ay nit ñu baax, jaruñoo àndal. Waaw, loolu du wax waaw.
Jërëjëf Alaaji. Genre Babacar yii de sénégalais koy wax nag. Ñoo ni ñoo ñii ñoo tardé réew mi. Ndax boo ne leen jàkk xool lu leen réew mi defal, waaye boo leen laajee lu ngeen defal réew mi, Babacar mi mënta teg loxoom ni lii maa ko defal réewum Sénégal. Nit ñee koy wax, sénégalais yi. Kàddoom yi dafa mel ni kuy jël Amadou di ko jañax ci nguur gi tey xarabaale nguur gi. Waaye.
Waaw, xam nga gis nga politiciens yi yëpp sooy maanaam système bi. Ñoom ñi ñëpp Amadou da leen a gën a muus.
Amadou.
Amadou Ba moo leen gën a muus.
Ci naka?
Waa, Amadou dafa xam ñoom ñëpp li ñu bëgg, te ñoom xamuñu li Amadou Ba bëgg.
Amadou xam na ñoom li ñu bëgg.
Xam na ñoom ñëpp ku ci ne li mu bëgg.
Alaaj, loolu doy na waar.
Waaw, loolu moo tax mu gën leen a muus. Ñoom xamuñu lan la Amadou Ba bëgg.
Amadou Ba lu mu bëgg?
Amadou Ba mooy yor politique boo xam ni.
Te Alaaji mosu see jóg.
Amadou Ba politique bi muy politique sooy ko xajut ci gaay yi. Déedéet, moo leen man. Wóor na Yàlla moo man xuus maa ñàpp yi.
Ñoom Xalifa.
Billaay boo leen ban. Xam nga sooy bu da ngay xool Amadou Ba, xam nga lan la def.
Waaw.
Da ngay xool li Amadou Ba réussir ak li mu def ak fi mu toll nii fi mu toog. Amadou Ba dafa dem élection présidentielle. Mu am ay 30 nangam. Gars yi ne te Macky Sall jàppale wu ko. Yaa ngi dégg. Mu demaat élection député. Macky Sall ñëw nekk tête de liste kii. Amadou Ba am na ay député. Macky Sall moom nu yëf yi di gën a demee day gën a wàcc.
Waaw.
Mais Amadou Ba am fexe na ba am ay député. Daanaka boo jëlee Pastef jël Macky Sall, Amadou Ba moo ñëw. Léegi Amadou Ba mi ngi troisième position. Te Amadou Ba leer na ko ni Macky Sall day wàcc.
Leer na ko day wàcc.
Amadou bu demoon ci ndaje yële, maanaam non seulement duñ ko Dañuy ñii tur la ñuy jéem a utiliser. Maanaam seen tur ay xalifa yi, xam nga xal ndaje mee ñu jël xalifa ñaata la am, ñaata la demutoon ci kii.
Zéro.
Seen kii.
Demuloon législative.
Élection présidentielle ñaata la loolu.
Ah mais kii la jiital Jazz.
Comprendre. Non, bul wax de Jazz, xam nga léegi yow war léegi jëlal Jazz, moom mooy xalifa. Léegi ñaata la am? Benn député lañ am wala benn député lañ am?
Trois.
Non, am nañ trois députés.
Ñoom Barthélemy.
Waaw, trois.
Trois députés lañ am.
Babacar Djibril ak moom.
Waaw, am nañ trois députés. Waaw, léegi am nañ trois députés, léegi trois députés lañ am. Amadou am na ñaata? Sept.
Waaw.
Ah.
Yaakaar naa sept la, huit.
Waaw.
Defe naa.
Am na lool.
Waaw.
Donc léegi Amadou moom mooy troisième. Léegi Amadou Ba du dem ci ndaje mi.
Lu tax?
Parce que bu demee ci ndaje mi, maanaam day def, xam nga Amadou Ba ay mbiram, xam naa ne dinañ ko càmbar, day def phase ak ñi nga xamante ni ñooy nguur gi. Comprendre nga? Maanaam Amadou profil kii lay def fi mu toll nii.
Profil.
Dafa bëgg a nekk ci suufu radar yi, buggut a nekk ci kaw, mais xam na ne am na yu war a wadd yu mu war a jël, parce que ndaje yi yëpp ñiy frustré après ci Amadou la ñuy dem. Waaw, ndaje yi ngay gis nii, muy waa PDS, muy waa kii, parce que Amadou ñoom ñëpp séq na ak ñoom jàmm normal.
Ay Alaaji.
Yow léegi ku meree fee da ngay ñëw.
Amadou dafa toog ak partem te ku mer fekk si ko.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Maanaam Amadou fi mu toll nii, ñee da leen di bàyyi ñuy dem di mbëkk miir bi di ñëw.
Pourtant élection yi feeñoon de, ñii dañuy coow Amadou Ba, kenn dégg ko.
Non, kenn du ko dégg.
Dégg Amadou ci suuf.
Amadou ci suuf lay ne, yaa ngi dégg, di liggéey li nga xamante ni moom lay liggéey.
Lu wadd mu for.
Parce que dafa am yoo xam ni maanaam daanaka jeex na, muy ay PDS, ay AFP, comprendre nga, ay PS, yooyu jeex na. APR a ciy topp. Yooyu seen durée de kii jeex na, maanaam mënatuñoo ñëw. Lenn rek lañ mën a def, tudd leen ñenn ñi kii ko ñu bootu. Te bu ñuy bootu ci kenn rek lañ mën a bootu, parce que kenn rek lañ jàpp ni moo fi yor loo xamante ni bii tey mën na téye parti comme niñ daan téewee parti. Te Amadou Ba la. Waaw. Ñii yoruñu fi lu téye parti comme niñ Waaw,
Ci wàllum xaalis wala?
Alaaji yaa ne Loolu kat xewi na nag.
loolu la. Amadou Ba loolu, mais non, xëywut ci ñoom. Maanaam dama la bëgg a wax ne la Amadou Ba marché bi mu nekk, ñi mu soxla ñooñu, façon politique boobu ñuy soxla.
Amadou ko
Ñooñu ci Amadou Ba lañ mën a kii. Léegi nag Amadou du dem di leen fekk ñu fay nekk di ko këlëñ këlëñee, day toog xaar leen ñu ñëw, xam ne yàgg yàgg moom mooy ndaari, maanaam liñ naan wiiri wiiri jaari ndaari.
Ci moom lañ jëm.
Amadou mi ngi toog di leen xaar te xam ni ñii ñëpp di lappi lappi, ci moom la ñuy mujj.
Même gars yi li ñu yor sax duñ ko financé ci.
Non, ci moom la ñuy mujj. Yaa ngi dégg? Léegi nag Amadou dafa am beneen problème boo xam ne bi moom mooy problème am.
Suñ ko
Muy problème mu yi gestion yi fi nekkoon ak yooyu. Ndax dinañ ko ci tudd wala duñ ko ci tudd? Ndax am na problème ak kii wala amul problème? Amadou fi mu toll nii loolu mooy mbiram, maanaam priorité am nekkootu gut di def ay parti nii quoi, comprendre nga, di animer parti ak yooyu, parce que loolu bu boobaa day nekk ci kii. Léegi priorité am fi mu toll nii mooy fexe digganteem ak kii ak yooyu, comprendre nga, mu lijjanti ay mbiram. Bés bu làqar ci ay mbiram ba pare, ba ay yëfam leer, ba ñu nangul ko ne ko Amadou bi kat lii mu toog ci la toog, toog na ci, léegi loolu leer na. Léegi nag mu commencé doxal ay mbiram, mais Amadou dafa jàpp ni ñii ñëpp ci moom la ñuy mujj. Waaw.
Te mi ngi toog di xaar, dana ci jot.
Mi ngi toog di xaar.
Dana ci jot.
Parce que politiciens yii yëpp dafa am lu ñu tàmm quoi.
Dana ci jot.
Boo yii yëpp di nga leen dégg ñu wëndeelu ji ci Amadou.
Mais dana ci jot laa.
Bañ a jot.
Li muy xaar.
Waaw, parce que kan moo ko mënoon a xañ? Kenn doon ko mënoon a xañ te kooku mënatut a ñëw di politique, Macky Sall. Déedéet, amul keneen kooku ko mën a xañ, amul.
Jàpp nga ne ñoom ñoo di retrouver waat ci waaj.
Ñoom ñëpp dinañ retrouver waat ci.
Khalifa.
Non, ay Khalifa ak yooyu, ñooñu seen carrière jeex na, seen carrière politique.
Khalifa mii day xeex, nga naan carrière am jeex.
Ah, Khalifa ni mu waxee damay xeex sax, xam nga xeex boobu boo ko déggee xam ne kii ku muy xeexal ak lan lay xeex, kan lay xeexal, lan lay xeex.
Xam nga fi mu toll nii ñoom dañoo xamul lu ñu war a xeex parce que terrain yi ñu nekkoon war cee xeex booy Pastef yee koy xeex.
Waaw, dëgg la.
Léegi ñoom lan la ñuy xeex?
De day xeex nguur gi fi de.
Nu muy xeexee? Booy Pastef yee nekk di jàkkaarloog seen nguur di xeex.
Xalifa daa jekkul cib xeex sax.
Déet, yow booy yi ñoom ñoo fi nekk di xeex ak seen nguur. Bu fekkee ne nguur gi jàpp nañ ni lii mu def warut a dem wala lii warut a am, booy yi ñoom ñoo gérer lool.
Xalifa daal nee na woon Mais Xalifa daal nee na woon kum neex nga réew.
Waaw, déggoo li kii waxoon. Bi leen Sonko waxee ne leen na Pastef nekk opposition Pastef, fi toll nii booy yi ci loolu la ñuy dox, Pastef ay opposition Pastef.
Ñooy opposé seen bopp.
Ñooy opposé wu seen bopp.
D'accord.
Loolu mooy li nga xamante ni bi moo fi nekk.
D'accord.
Mais ñii du ay ñii ñëpp ay politiciens yu xamut fukki parce que Amadou moo leen man de.
D'accord.
Bu doon ñoom ak ñoom rek la, parce que Amadou mi ngi noonu infiltré leen, dugg ci seen biir, fexe ba nekk kii fi mu jaar dañ koo xam. Fa mu jaaroon nag ba teg leen liñ daan ñoom ñëpp fa lay jaaraat ba yenu nekk seen kilifa. Ñoom ñëpp.
Waaw, léegi yóbbaaleel kon kii bi léegi li mu ko jiiñ ko ni bu fekkee dafa bëgg a jëm ci état bi.
Waaw.
Na ko wax. Wala kon yëpp mooy ru mooy
Bu fekkee dafa bëgg a jëm ci état bi na ko wax. Waaw, xam nga pareen saa yi loolu xam nga am na yoo xamante ne bii. Xam nga man Amadou ay kuwam fu ne la mën a jóge. Moo tax man daal même wax yooyu sax bu fekkee ne dafa jëm war a jëm ci état bi na ko wax. Xam nga loolu wax la.
Waaw.
Wax la joo xamante ni bii est-ce que wax jooju naqari na Amadou wax ji.
Ma Amadou bëggul ñu xam ne daa sori état bi ndax li mu bëgg.
Waaw, léegi xam nga wax jooju est-ce que naqari na Amadou?
Du ko naqari de.
Du ko naqari. Léegi kii lu tax mu wax wax jooju?
Ay Alaaji.
Ah.
Mbaadu.
Voilà. Léeg-léeg nga gis en politique ma mel ni ku lay dal ci yow te fekk.
Te waa ji di ko wax kat mi ngi ci jaww ji, kenn xamul fu mu ne.
Waaw, te fekk dama lay liggéeyal.
Waaw, Babacar moom kenn
Parce que wax ji am na yoo xam ne bu fekkee ne parteem da kiyam dafa ñëw wala kiyam, mais pareen saay day gis ñenn ñoo xamante mën na ñëw dóor la coup yoo xam ne du coup.
Yow la neex ñu dóor la ko.
Waaw, fekk ne wala peut-être waa ji mën na def coup boobu pour wan ko ne ko maa ngi lay liggéeyal parce que déggoo li ma la waxal. Yooyu yëpp day am.
Te Amadou nangu na ku ko jegeloo nguur gi. Bu njëkk opposition
Waaw, parce que loolu façon mu làqatu la jege nguur gi. Façon mu làqatu ñu jege loolu nguur gi. Bu ko defee Amadou da bu toogee day wax ne gis nga nit ñi sax ngi wax naan man ñii laa gën a jege ak ni muy waxee noonu.
Alaaji, nit nan lay opposé di jege di làqatoo nguur?
Waxoon naa la ko fi dala waa ji doon jaay yaaba làqatu ci wetu buntu police ba police yi saa yu xëyee romb ko.
Ni ko alal saa naka mu taal oto bi ni ñoo ngi wëri ji délinquant yi, fekk délinquant baa nga bàyyi.
Fekk délinquant baa ngi toog.
Ah dëgg dëgg de.
Ah, lu leer laa la wax. Parce que attention, xam nga waa ji Amadou mën na ko bañ a yebal, mais politique ma wax la leen son bi dafa am ñoo xam ne dañoo xam ni ñuy lijjantee. Maanaam tey jii ma ñëw yow mën naa bañ a seq la, mais benn situation am na ma wax wax joo xamante ni bii tey dafay mel ni ñi koy dégg damaa dal ci sa kaw, mais ma jaar ci suuf ne la dégg nga li ma wax. Parce que li ma wax lii lay firiwaat ci angle bi.
D'accord.
Bu ko defee nga gis code yi pareen saay dóoral ma code wa ilaa ma dóor code ñëw ne la code laa la dóoral. Yooyu yëpp dafa am.
D'accord. Am na solo, mais alaaj gars yi kuruj kuruj ji jaaxalul.
Doy na waar, ci wadd lañ jëm. Parce que man lii dal bii.
Non, suñ maçon yi dañoo bari coow de.
Bàyyi leen rek. Dafa mel ni côté bee lañ nekkee.
Non, ñu ngi la tiim.
jege na ma de.
Non, ñu ngi la tiim.
Waaw, man la tiim.
Yow la tiim.
Man la tiim. May wax muy xoros xoros nii.
Bu waddee nga ne ko loo xam ci émission bi rek.